Benn paa mës na wax ne soo bëggee avancer ci sa dund, réussir ci sa dund, bul mës a fow ak koo xam ni amul dara lu muy ñàkk ci dundam. Xalaat naa nag bu baax a baax ci kàddu yooyu, waaye bi ma noppee laa xam ni secret bu rëy la. Loolu nag moom laa leen di wax tey jii, moom laa leen di wax tey jii. Boo bëggee réussir ci sa dund, avancer ci sa dund, bul mës a fo ak koo xam ne amul dara lu muy ñàkk ci àddunaam. Xalaat naa ci nag lu baax a baax a baax, kan moo amul lu muy ñàkk? Waaye bi ma xoolee bu baax a baax, ci laa xam ni jigéen ñi la. Jigéen amul dara lu muy ñàkk, dara. Ndaw si mooy nekk en couple ak yow, amul dara lu muy ñàkk, day gañe kay, su paree wan la ginnaaw dem yoonam. Yow miy góor yaay taxaw naan aha, comme am naa ko, suñu paree ñu def lii wala ñu def laa, am nañu projet yii nii. Xalaatul lool, moom ma ngay xalaat la muy am, te su paree wan la ginnaaw. Wax naa leen ko, jigéen amul dara lu muy ñàkk, ba tax na mën na sëy génn ci, sëyaat génn ci ba muy cinq fois, yoonam nekku ci, amul dara lu muy ñàkk, mën na sax bàyyi ay doomam. Surtout nag jigéenu tey jii, dangay jege jigéen daane aha, kenn ku baax a ngi nii, waaye boo ko xoolee ba ca biir bopp ba dara nekku ci. Yow danga fi nekk pour fonder famille, defaraat seen dund, waaye moom dafa ñëw pour am, bu paree dem yoonam. Ba tax na na ngeen xalaat bu baax a baax, bu leen nekk ak koo xam ni amul dara lu muy perdre. Man tamit même mooy laa leen di répéter.